Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy dooree ci diwaanu Sédhiou. Ab jàngalekat bu am ci atum 41 la ñu daal di giiñ mu daal di sàkku ab ndongom. Loolu nag mu ngi amoon ci atum 2018. Waral nag moom enseignant bi ñu daal di ko mettre sous mandat de dépôt. Bu ñu ñëwaatee nag ci mbiri moom enseignant bi, bi muy sàkku xale bi amagul woon 18 at, waaye ba mu ko sàkkoo, xale bi def ci jëlee ëmb. Waral nag moom xale bi, bi mu jàkkaarloowee ak président tribunal bi ci semaine bii nii, li mu njëkk a def moo di daal di andi photo doom ji ngir dëggal ne kat moom enseignant bi moom moo jur doom ji. Waa ci loolee nag moom enseignant bi daal di woon sàkku ñu daal di def la nga xamante ni moo di test ADN. Waral ñuy xaar résultat yi, donte nag résultat yi génnagul. Procureur dafa sàkku moom jàngalekat bi ñu daal di koy daan 10 atu prison ya nga xamante ni daf koy tëdd. Lu ci mënte am rek, jamono bii nii coow loolee moom moo lëmbee diwaanu Ziguinchor. Bu ñu duggee foofee dañuy dem, bu ñu jugee ci diwaanu Sédhiou dañuy dem ca diwaanu Ziguinchor. Foofu nag prisonniers ya nga xamante ni ñoom ñoo defoon grève de la faim ngir xeex seen àq ak seen yelleef, dakkal nañ ko. Directeur bu maison d'arrêt et de correction bu Ziguinchor moom moo ñaan njëkk, nee na leen nag kaay leen ñu waxtaan, donte nag li ngeen di dund métti na, dama bëgg rek ngeen bàyyi li ngeen di def. Ñoom détenu yi nag, ñi bëri ñoom nga xamante ni ay détenu politique lañu, li ñu bëgg rek moo di ñu daal di leen di juger. Ñeneen ñi dul ñoom nga xamante ni yàgg nañ kaso, li ñuy kaas moo di jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ leen ko ci diir bu yàgg ba tey jii nii kenn attewu leen. Waral nag ñu bëgg ñu daal di xool seen ay mbir, ki ñuy tëdd penam tëdd ko, keneen ki ñuy bàyyi itam ñu bàyyi ko mu daal di ñibbi këram. Dañuy dem foofee diwaanu Ndakaaru nga xamante ni ñetti nit gaañu woon nañu gannaaw explosion bu ab gaz. Loolu nag moo waral ñetti nit yooyu faatu, ñu jàpp ci benn waay boo xamante ni ab mbër la. Moom nag mbër sax lañ koy tuddee. Police jàpp na ko daal di koy jébbal tribunal. Ndax bu ñu ñëwaatee ca la nga xamante ni moom moo xew ca kër ga, moom mbër ma moom bokk na ca ña nga xamante ni ñoom ñoo andi lakk-lakk bi, ndax moom moo taaloon gaz bi. Bi gaz bi explosé nag, moom mbër ca la génnee, bàyyi waa kër gi ak lakk-lakk bi, seetaan leen, ñëwul benn yoon jàppale leen. Moo taxit nag moom mbër jamono bii nii daal dinañ koy yóbbu ca tribunal pour xool fan mooy nekk ëllëgëm. Moom mbër nag, bu ñu ñëwaatee ca la nga xamante ni lañ koy toppee moo di bañ a assister nit koo xamante ni dafa nekk ci ay jafe-jafe. Waral nag moom daal jamono bii mbër téye nañ ko ngir xool ana fan la nar a mujj ëllëg. Ñu àddu ci coowal maître Ngagne Demba Touré nga xamante ni jamono bii nii jaxase na ñiy liggéey ci wàllum yoon. Gannaaw nag greffier yi nga xamante ni dañoo booloo woon ngir xeex dimbali seen naataango bii di maître Ngagne Demba Touré, tey jii nii Union des magistrats du Sénégal ñoom ñoo ñëw. Ñoom nag li ñu xam ne rek moo di ñoom greffier yi li ñu def teguñu ko fenn, ndax jàkkaarloo ak juge Mamadou Seck di ko yàq lu mel ni xeme. Waral ñoom itam ñu taxaw ngir sootal ki nga xamante ni moom moo di seen confrère. Ñoom nag li ñu xam ne rek moo di Sénégal dëkk yoon la et force reste à la loi. Ka nga xamante ni daal da nga def lu yoon, yoon moo lay jàpp daal di lay corriger. Ñoom nag li ñu xam ne rek moo di juge bi moom liggéeyam rek la def, ndax dañoo jàpp ak détenu andil ko ko mu war koo entendre. Kon nag waruñoo xool Masamba ak Mademba ngir xool ana naka la ñuy dëppandee nit ñi nga xamante ni dañuy am saa su nekk jafe-jafe ci wàllum yoon. Ñoom nag magistrat yi li ñu xam ne rek moo di Sénégal dëkkum yoon la, kenn duñu jàpp dañu yàq suñu der. War nag jamono bi ñu taxaw temm xeexal ka nga xamante ni moom moo di seen naataango di juge ba. Te boobee jamono nag ñu àddu ci mbirum dialogue ba nga xamante ni moom la président Macky Sall woote altine bii di ñëw ak talaata. Opposition bi moom lànk nañu. 11 candidat yoo nga xamante ni ñoom daal ñoom ñoo jox ne seen loxo fas yéene jàkkaarloog Macky Sall bañ a wuyu ji dialogue bi. Dialogue boobee sax ñoom candidat yi li ñu bëgg ren moo di président Macky Sall addu waxtaan ak réew mi, waaye itam jàpp benn date, di date boo xamante ni moom moo war a nekk datu élection présidentielle ngir ñu tànn njiitu réew mu bees boobu nag. Ca boobee jamono itam kenn it ñoom daal di àddu di Serigne Mboup ne daal président Macky Sall, xaw ma da ngay jàpp date, xaw ma jàppoo, waaye leen rek laa lay wax moo di suñu processus bi bul ko reprendre à zéro. Président, jàppal ñu date. Ñetti candidat ya nga xamante ni ñoom ñoo war a wuyu ji boobee dialogue moo di Idriss Seck, Amadou Ba ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ñu dul ñett ñoon nag jamono bii nii daal opposition bi leen lañ bëgg jàkkaarloog askanu Sénégal, wax leen président Macky Sall nguuram jeex na, nañu abal, nañu jàppal date élection dem yoonam, bàyyi ñoog suñu dëkk. Moom Mouhamadou Massaly, moom Mouhamadou Lamine Massaly nag mel ni kuy tontu opposition bi ne Sénégal opposition bu incapable lañ am, opposition boo xamante ni féewale jaxase sénégalais yi ak njiitu réew mi rek moo leen tax a jóg. Man daal Mouhamadou Lamine Massaly, ñii duñu ay idole. Yéen sénégalais yi nag yéen laay waxal, bu ngeen xefee ba jox ña nga xamante ni amuñu dara lu ñuy jëriñ réew mi ëllëg ci biir, yéen a koy rëccu. Ku mel ni Ousmane Sonko ak ay ñoñam nga xamante ni jamono bii ñu ngi prison, leçon la pour wane Sénégal daal waruñoo topp nit ñi mel noonu.
Moom njiitu réew mi, wax gi mu wax ni que mën na amnistie ku mel ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, loolee maître El Hadj Diouf daal na koy tontu. Bu ñu sukkandikoo ci benn waxtaan boo xamante ni amal na ko, mu maître El Hadj Diouf, li mu xam ne rek moo di Sénégal nañu xam ni daal képp koo xamante ni prisonnier nga, ngay homme politique mbaa keneen ak keneen, yéen a war a yem. Nee na Ousmane Sonko moom du ma wax ay waxam ndax parti am bii di Pastef amatul. Kon boog Ousmane Sonko waruñu ko amnistier ndax koo xamante ni moom moo tax ay nit ñu bëree bëri daal di ñàkk seen bakkan, kookee kat nitu fitna la. Kon nag bis buñ ko bàyyee daal, xam nañu xam ni ña nga xamante ni génn nañ àdduna ci manifestation yu weesu dañoo war sénégalais yi. Kon daal Ousmane Sonko daal gisuma benn yoon ana naka la président Macky Sall wala jàkkaarloo ak kooku naan daf koy amnistier. Moom it Alaaji daal li mu xam ne rek moo di président Macky Sall, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nañu boole ñëpp atte wala boole ñëpp bàyyi. Boo nee da ngay bàyyi Ousmane Sonko, kon war nga mën a ibbi kaso yi, bàyyendoo ñëpp ñu daal di ñibbi seen kër. Dañuy ñibbi rek dem ca diwaanu Tiwaawoon, foofee nga xamante ni ay xale yu toll ni ci 36 ñoom ñoo bëggoon jël mbëkk gi. Ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay yi, gendarmerie moo leen jàpp, ñu dajale seen lekk, seen naan ak walooru 2 millions yu teg 20 000 ngir gànnaay. Ñoom nag bu ñu sukkandikoo te ña nga xamante ni ñoom ñoo leen jàpp, dañoo man ko woon doon benn fas yéene jël gaal gi ngir wutal mbëkk mi ca jamono boo xamante ni yaakaaroon nañ ni Sénégal mbëkk bi jeex na fi. Mbëkk moom itam moom lañ nemmeeku ca diwaanu Saly. Foofu itam gendarmerie ba def na fa liggéey bu am solo ngir jàpp ay nit ñoo xamante ni ñoom itam dañoo naroon yàpp seen gaal ba mu fees ngir naree dem yoonu Espagne. Ñoom itam teg nañ leen loxo. Dañuy dem ca diwaanu Ndakaaru. Foofu nag ab xale bu góor boo xamante ni fiiraange moo ko jàpp, waral mu jël paaka daal di koy jam ka nga xamante ni moom moo di faru copinam. Bu ñu sukkandikoo nag ci ni mbiri demee, moom daal dafa dog ay fan daal di jàpp ni copinam bi am nag beneen góor boo xamante ni mu ngi koy fréquenté. Waral nag mu daal di koy woo téléphone ba xam ni copinam boobu mu ngi kër ga, jotu ko. Waral mu dem ca kër ga. Ba mu fa demee nag fekk fa xale bu góor ba, nuyoowul sax, daal di jël paaka daal di koy jam xale bu góor ba mu fa fekk. Waral nag moom waa ji gannaaw ba mu defee jëf ji daal di réer mër, police ak liggéeyam daal dina koy jàppaat, lëkkaloog gendarmerie teg ko ci loxoy yoon. Moom waa ji sax nee nañ bi ñu ko jàppee jàpp nañ ci moom arme, waaye itam jàpp nañ ci moom la nga xamante ni moom moo di yàmba. Dañuy dem ca diwaanu Ziguinchor nga xamante ni ab accident bu méttee métti moom moo fa am. Accident ba nag mu ngi am ci buntu Auchan, ndax bu ñu sukkandikoo te ña nga xamante ni ñoom ñoo joxe xibaar bi, accident bi ni mu demee moo di ab ndaw su jigéen soo xamante ni liggéeyam moo nekkoon bale. Bi mu wàccee nag taxaw di xaar ay naataangoom ngir ñu ñibbi la ab camion daal di jóge fële saaraan dal ci kawam. Mu nekk nag loo xamante ni mbir bu méttee métti la. Moom nag diir bi jiyee ji amee ñu koy jàpp yóbbu ko hôpital, ba mu àggee ca la ñàkk bakkanam. Moom xale bu jigéen bi nag nekkoon koo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Ndeela Fay, am pas-pas loolu. Mu nekk nag njaqare ak tiis boo xamante ni jamono bii nii am na foofee ca diwaanu Ziguinchor, rawatina ñay liggéey ca Auchan ba. Moom nag am 30 at, daal nañ koy jébbal boroomam ci même jour bi nga xamante ni accident ba am na. Dañuy dem foofee itam ca diwaanu Sédhiou nga xamante ni mbir mu xorom lu moom moo fa am. Ñett nag la ñu daal di sàcc ca Guinée Bissau andi ko foofee ca Sédhiou. Waral nag takk der yi daal di téye ñett nag yooyee pour xam ñañ ñoo ko moom. Waaye ñett nag yooyu nag gannaaw ba ñu xam ni mënuñu koo lekk, mënuñu koo naan, mënuñu koo delloo boromam ndax xamuñu ko. Waral nag ñoom takk der yi daal di jël nag yi bàyyi leen foofu ca biir gendarmerie ba di leen xontu. Ñu bëri sax nee nañu ñoom nag yi jamono bii ñu ngi à garde à vue. Waaye nag li ci mënta am rek moo di ñoom ñu ko jàpp jamono bii nii benn ndigal la ñuy xaar, muy ndigalu procureur de la République ngir xam fan la mbir mi di mujjee. Mbir mu ñu xamagul nu muy mujjee moom moo di mbirum Mbayang Diop nga xamante ni mooy sénégalaise bi faatoon ka koy liggéeyal mu nekk ci jamonoy 2016. Moom nag ba tey jii mu ngi ci kaso. Moom nag la magam demoon seeti foofee ci Arabie Saoudite, xool naka la magam def. Moom nag gannaaw bu mu nettalee taskatu xabaar yi, nee na magam ji daal mu ngi ci jàmm ak salaam, waaye li mu seetlu itam moo di dafa jël poids ndax activité am bëreetul. Moom sax ñëwaat na ci xel bu dal bi nga xamante ni mag ji am na ko jamono bii nii, di dundee yaakaar ni bis dina ñëw ñu daal di koy bàyyi, ndax moom sax 2035 lañ ko war a àtte, ndax ka nga xamante ni lañ jàpp ni moom la rayoon ay doomam ba tey majeur guñu. Waral ba tey jii ni mu ngi ci biir kaso. Waaye ci boobee jamono itam bi mu waxee loolu, ñoom internet yi daal comme nga xam ne ngi Sané kii di Sadio Mané di international bu Sénégal mu nga foofee ci Arabie Saoudite, ñuy laaj est-ce que Sadio Mané mënul ñaanal njëkk kii di soxna si di Mbayang Diop ndax ni ko arab yi bëggee. Waral nag mu nekk ay laaj yu bëree bëri. Moom mag gi sax ñëwaat na bu baax a baax ne moom Mbayang Diop Mu ngi ci ay loxo yu wóor, ndax sax président Macky Sall daal dina koy fayal avocat ci lu toll ni ci 40 millions ngir ñu mën a xool ba xam dinañ ko mën a bàyyi mu ñibbi ci këram. Mbokk yi, li moo ko doon fës tey, di leen ñaan ba suba ak jàmm. Mbokk yi, li moo ko doon fës tey, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.